Ak Ndiokhoba TV ci seen mbégte rekk lay dox.
Tombu Deel fii ci gépp Fall la daana woon ca biir teen ba, ndax Cheikh Ibra Fall mooy gas lu teenu gépp. Sëñ Mor Ndiaye Deel di gas teen bi ba génn waxtu njolloor weeru ci jalu xeer. Ku wax ci Cheikh Ibra Fall dara jox sa morom mu waxtaani Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall bàyyi koo njaareem ànd ak sëñ Modou Mbend Fall, sëñ Modou Mbend ay kondir oto bi. Bi nu agsee ba ci teen bi, Cheikh Ibra Fall ne tell bunt bi wàcc ba sëñ Modou Mbend daw lu yàgg su ko taxaw, mu daal di fab ñaari loxol fas ne ko ca mag yi daal di bisimilah jàmm. Daaw ma liggéeyal sëñ Bamba di noppalu, yéen ngeen di ma liggéeyal di noppalu, ku yeex doo jariñ. Sëñ Mor Ndiaye Deel daal di jug daal daanu ci biir teen ba, ñuy sànni pistol yi ak matt yi. Sëñ Mor Ndiaye Deel di capte di teg. Cheikh Fall nee na xaw ma Mor Ndiaye Deel la mën a moytu, xaw ma maa war a aare. Sëñ Mor Ndiaye Deel nekk ci biir teen bi gas ba ñu dem ba waxtu wi nga xam ne mooy waxtu timis. Cheikh Fall dañ ne Mor Ndiaye Deel ne leen ko na génn. Ñu ne Mor Ndiaye Deel, Cheikh Fall ne nga génn. Mu ne ah moo ko waxoon de, daawut liggéeyal sëñ Bamba di noppalu, man it dootuma ko liggéeyal di noppalu, damaa bëgg a jariñ lu ma génn nee ko génnuma di gas. Cheikh Fall ñu ne ko ah Mor Ndiaye Deel nee na du génn. Cheikh Fall daal di waax wut si teen bi ba mu yàgg mu taxaw daal di ne ah su ma yéeree teen bi ndox mi day gën a daw. Mor Ndiaye mu ne Fall ca biir teen ba, mu ne ko soo gisee ndox da nga génn, mu ne ko waaw, ne rëll pistol ba, teen ba ne pëf daal di bën, pistol ba ne mekk ndox ma ne put put ba war na sëñ Mor Ndiaye Deel, mu daw deemeet ci kaw dara la ay tànk. Cheikh Fall ne Mor Ndiaye, mu ne Fall, mu ne xanaa teen bi daa bënn, mu ne ko waaw, mu ne xanaa ndox mi dalaa wan na, mu ne waaw. Cheikh Fall daal di wéy daal di ah jox leen ma pliant ba ci biir kër ga, du ma fi dugg sax, jox leen ma pliant ba. Mu ne jox leen ma pliant ba, la ñu gis sëñ Mor Ndiaye Deel di dang-dangi ba ñëw teg pliant bi mu toog. Ñu ne Mor Ndiaye Deel lu mu doon? Mun damaa dëkk ci biir teen bi, dégg Cheikh Fall ne jox leen ma pliant ba, ma am pos posu indi pliant ba, may fudutu nekk naan naa ca kees ga ca biir kër ga. Xoolal pos pos boobu, xoolal ko sëñ Mor Ndiaye la ko defal. Kon kookee nag ba mu demee ci ay bokkam ñu ne ko xanaa jëlewoo fa dara, yaa ngi tëdd ci lalu boo xam ne bii tabaxu ban la, ñu fab néegu néeg boo xam ne dañ koo xam ne képp la, di tëdd ci lalu mbereng noonu nu ami gétt ami tabax di tëdd fu nooy, xanaa kon fa nga jóge dara nëw fa. Mu dugg ci biir néeg bi taal tëj bunt bi, moom sëñ Mor Ndiaye, ñépp di yuuxo ba néeg bi seey ba màbb ci kaw sëñ Mor Ndiaye. Mu daal di ne kër kër ne kër ci bunt bi, daal di génn yër garaabu bi, daal di ne di lii de laa fa jële mooy yaram yi du lakk fii ak fan jëm. Loolu moom doy na. Kon loolu ñooñu amuñu morom. Kon nañu liggéeyal sëñ Tuubaa. Xasida yii fi ñu koy jeexale gannaaw mi ngi guddi. Sëriñ Tuubaa nee na bu ëllëgee, xam nga ñu ngi wax di tudd ay bés penc doom ak sa boobu nga xam ne boo ko toppee da nga naan bés boobee da nga gis bàyyi boo xam ne day daw doomam ak ni doom neexe, kenn ku nekk daw sa morom. Sëriñ Tuubaa nee na ñiy jàng xasida yi bés boobu dana am ba malayka yi tiitee, jinne yi tiit, rawxaan yi tiit, kenn ku ne jàpp na doo mucc. Dana am ku dikk ca biir mbindeef ya. Lii may wax sëñ Mourtala ma ko wax, damaa toogal sëñ Mourtala Mbàkke mu dama ko nettali. Dana am ku dikk ca mbindeef yi ne ana ñi doon jàng xasida yi sëñ Bamba yi, ne ñu ne ko nun ñii noo ko doon jàng, mu ne yàlla sam borom mi leen bind nee na jaar leen nii dugg aljanna ndax yéen du ngeen fekke ni muy def ak mbindeef yi. Ñooñu daal di def ab xaaj ànd ak malayka yi dugg aljanna. Mbindeef moomu dana dellusiwaat daal di ne ana ñi nga xam ne, ana ñi nga xam ne dañ doon déglu xasida yi mu neex ci ñoom ba seen rongoñ yi sotteeku, ana ñooñu? Ñooñu daal di jóg ne noo ngi nii, mu ne yàlla nee sa borom nee ngeen jaar nii dugg àjjana du ngeen fekkee ne muy defar mbindeef yi.
Ña doon déglu xasida yi ba seen rongoñ di sotteeku ndax amuñu dara lu mu joxe. Bu boobaa dana am mbindeef moo dana dellusiwaat ci dara jee xasida yi rek. Daa di ne ana ñi doon jàng, ana ñi nga xam ne buñ daan jàng xasida yi dañuy fob seen alal di leen ko jox, ana ñooñu? Ñu ne ko noo ngi nii, mu ne Yàlla sa borom ne ngeen jaar ñi dugg aljana du ngeen fekk ni muy def ak mbindeef yi. Ñetti xaaj yi dana dugg aljana ci darajee xasida yi. Kon xasida yëmut ak dara. Ah, ku ñuy wax Njaay midaad yi, midaad yi bi la doon jàng, midaad yi di ko jàng ba ab sëriñam dugg xalwa na ko Njaay bul jàngati midaad yi, sa yaram wi muur nañ ko ci baatin ak wurusu mën a jaar ba mu des baaraam sa xalañ bu mujj te yëgoo ko. Bis boo jàngatee benn xasida bi midaad yi boobu boo ko jàngatee benn yoon dana muur baaraam boobee, te kon bis keroog da nga ñibbi aljana, te dama bëgg nga yàgg fi. Mu bàyyi xasida googu di jàng yeneen ba benn xaritam boo xam ne bii dafa jënd xasida gi wecce ko ko indil ko ko, mu toog fi mu toog ba mu ko jàngee la wàcc liggéey ndax fàtte woon na loola. Ñu dikk wax ko sëñ bi, mu daat ne xanaa kon dafa jàng midaad yi, ñu ne ko waaw. Mu dikk Sëñ Laat daat ne Sëñ Laat, ah ndaw ñi dañoo jubloo jàng xasida yi, te njaay mii kat da ko daan jàng ba am fu mu àgg ba yaram yi dañ koo muur ci wurus ak wurusu mat yàlla, waaye nag da koo jàng ba far jaare ca ba wàccub liggéey yi. Ma bëgg nga wax ak sëñ Tuubaa kat, yow Cheikh Laat, yow mi ko fi nekkal, mu woyofal la leen ko ba nga xam ne buñ ko jàngatee yooya bañ na caa am, mu bañ caa am, nga xam ne ku fi nekk moom da nga fiy nekk ba doyal, boo faatoo dem aljanna. Cheikh Laat ne ko nekk ku ma laaj sëñ Tuubaa ba xam. Daal di dugg, daal di fatu ba mu yàgg lool, mu génn daal di ko ne sëñ Moustapha, sëñ Moustapha Mbaye Kaye, mu ne sëñ Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne sëñ Tuubaa nee na nangul nañu ko, kenn ku nekk na ko fabe na ko neexe, mu jànge ko na ko neexe. Loolu kon moo tax ma ne woon Cheikh Laat war nañ ko sant bu baax ci loolu, gërëm ko ci loolu. Ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu bu baax, nañu gën a góorgóorlu bu baax ndaw ñi ci jaamu Yàlla ak topp sëriñ bi te liggéey ko. Nañu bëggante, nañu soppante, nañu wóolante, tey dimbalante. Pom yi bari na ci jamono, liy yàq bari na ci jamono. Loo bëgg a gis ci internet bi di ko ci gis. Xaw ma nag nooy def boo fab sëñ Touba dugal ko ci sa biir téléphone, fab Cheikh Rafal dugal ko ci biir téléphone, fab xasida yi dugal ci biir téléphone bi, sëriñ bu ne nga dugal ko ci biir téléphone bi ba noppi fab leneen loo xam ne Iblis ko moom boole ko ci biir téléphone bi ak sëriñ bi. Te ñu bari ngi nii ñoo xam ne ay ndaw lañu, seeni téléphone yii ñu yor képp ku ñu gis muy sëriñ Samba ak kuréelu xasida yi da ngay romb jàll rek ba jot lu bon taxaw fa di ko seetaan. Te loolu bu leen fàtte ne Yàlla xeebul bakkaar, benn bakkaar bu Yàlla xeeb amul. Kon nañu góorgóorlu te moytu gaa yi xaste yi ci biir internet bi, ndax léeg-léeg ñu wax loo xam ne day méngoo dëgg te du ko jege. Loolu it seytaane na noonu. Léeg-léeg dañuy wax ci biir internet bi lu méngoo dëgg te du doon dëgg. Te am na ku wax dara ci jamono jii ma nga ca kaso, du ma tudd kenn, te murit yee ko fay xet, kenn du ko fa xet li ko dul murit yi. Te sëriñ bi kat ku wax ci moom dara mu def la foo xamante ni ñëpp la yërëm. Ku wax ci moom dara moom sëriñ bi loo xam ne waroo ko wax mu def la foo xam ne ñëpp la yërëm, ba ñëpp xam ne sëriñ bi du moroom, ay nitam duñu morom. Te nag koo xam ne kii waxuma murit yi, waaye sëñ Tuubaa ñi ko jublu te bokkuñu ci yoon wi, kenn ku ne sëñ Tuubaa defar na, te it nangu nga ne sëñ Tuubaa defar na. Am na ñoo xam ne bokkuñ ci yoon wi te sëñ Tuubaa defar na leen ngir bëgg giñ ko bëgg rek. Ñoom itam ñu xam ne bokkuma ci yoon wi kat, waaye sëñ Tuubaa bëgg gi ma ko bëgg rek defar na ma.
Kon ndaw ñi nañu gën a góorgóorlu lu baax ci ak taalibe. Sëñ Gora mi lii mu def am njàng la. Màggal gii du bésu kenn, bésu sëñ Tuubaa. Waaye nag lu ñu ko defee, lu ñu xanaa lu ñu dem ko ci àll ba ñu def ko fa, foofu rek day am fu ñu ko def. Kon bés bi bésu ñëpp la, nañ ci góorgóorlu jàppale ko ci bés bii, te xam ne kat moom woo na ñëpp, def na it loo xam ne luy jafe-jafe-jafe la, ndax lii lim ci financé lu bari la. Te kat ki fab alalam jaxase ak Sëriñ boole ko alal Sëriñ Tuubaa, kookaa ñàkkul dara. Fi mu nekk nii am na ñoo xam ne kat ñu ngi woote lu bari, moo tax ma naan woote yi bari na waaye wuute nañ. Financé te lu bari loo xam ne Iblis rek ko moom. Kon bés bii ku ko def ku nekk financé ci financement bu toll nii, warees na koo sant bu baax a baax, warees na koo.